Compétir ci seen ay localité, mais day am deuxième tour. Maanaam tey Dakar sept député la. Kii mii daje fi ak élément Bart ak ñooñu aaw mi voté, askanu Dakar votel ko lu ëpp li mu war a am quatre députés. Mais beneen bi ci topp, élément Bart am loo xam ne yóbbu na ko mu am benn député boobu, dafa war a am benn député boobu. Man bu ma amul lu ma yeggal du ma ko teg. Loolu mooy li gën. Bu boobaa sa population ñoo la fal, loolu mooy dëgg. Façon boobu nag man nañoo def tey ci élection yi, ñu defaale ci beneen bulletin, am yu ñu dugal réforme yoo xam ne nga xam ne sax duñ xaar ensemble di ko def. Beneen bi muy indemnité yi ñu war a def, ma di ko xalaat mu bañ a doon salaire, mën nañ ko ci dugalaale. Askan wi voté, est-ce que da ngeen di nangu député bi yi ngeen di voté ñu defalaale leen indemnité? Am na benn carte boo xam ne ci lañ tënk lii ak lii ak lii, ku ko bëggul bul ko defaat. Kon ensemble bi foofu mën nañ ko fa defaale, nga xam ne buñ paree dañuy am député yu gën.
D'accord.
Soxna Fatou, mën naa rebondir rek ci lu saa wax. Mooy ci wàllum le 13 bi ak le 11 bi. Nga saa le 11 bi, ma ne obligé wul le président de la République mu ne le 13. Obligé wul déjà le 11. C'est illégal.
Est-ce que président le 13 la wax?
Le 11.
Non, yow lettre bi président Lettre bi président bind.
Déjà le 11.
Est-ce que le 13 la ci def?
Dama ne le 11. Kon lu tax gars yi di wax le 13, le 13?
Voilà, daf leen a wax am ngeen 15 fan.
Waaw. Waaw, le 13, le 13.
Waaw, non, moom la. Waaw, léegi mu tombé ak le 13.
Waaw, xam tey c'est pas à l'Assemblée nationale de décider benn.
Waaw.
Ba pare ñoom seen date bi ñu jël.
Non, Assemblée mën naa décider.
Waaw, ñoo taxaar ma yeggali rek. C'est pas à l'Assemblée Day ñëw
Assemblée nu muy décider?
Kay.
Non, day wax DPG, moom mooy ñëw naan moom mooy décider DPG bi, non.
Non.
Ba pare ñoom date bi ñu tànn, le 11 bi, c'est illégal, baaxul. Ça pour yow léegi nga ñëw dajale say député yëpp te xam nga ni date boobu kiiwul, c'est pas conforme ak 8 jours yi nga xamante ni maanaam loi bi permettre na ko pour ministre bi ñëw def DPG. Déjà yow léegi boo fa ñëwee dajale say député yëpp, nga ne yow da ngay def motion de censure.
Non, mais tax président teel naa tënku.
Moo tax may la boo député ba mu fa dajee woon le 11 def seen motion de censure amul valeur juridique.
Mënuñoo daje, mënuñoo daje le 11.
Moom laa lay wax, mais amul valeur juridique.
Mais mën nañoo daje. Mën nañoo daje.
Waaw, Mais le 11 boobu
Bu président tegul woon le 11, non, xaaral tuuti rek.
Bon, def naa wax le 11 boobu bu ñu fa demoon naan nañu def seen motion de censure.
Mënuñ faa dem parce que Dëggantaan.
Amul valeur juridique. Moom laa lay wax, moo tax may la ñoom mënuñu tas assemblée.
Mais est-ce que xam nga mënoon nañ faa daje?
Moo tax may la 13 bi.
Non, ankay, da ngaa juum, da ngaa juum.
Mënuñu tas boobu laa.
Mënuñoo woote DPG, mais mën nañoo woote motion de censure.
Non, amul valeur juridique ça.
Ah kay.
Laaj ko borom xam-xam yi.
Non, maa ngi nii toog, maa ngi Non, problème bi bul jël, da ngay jaawale.
Le 11 laa la wax. Boo fa demoon doo. Non, Déjà déjà seen date boobu il est illégal.
Non, da ngay Déedéet, dafa am loo jaawale.
Illégal.
Non, da ngay jaawale DPG ak motion de censure.
Ñaar yëpp laa la tegal.
Bokkul.
Non, dama ne la, dama la tegal ñaar yëpp. Dama ne la déggoo fi ma waxee de.
Non, tu as pas
Dama ne même ñoom bu ñu demoon le 11 laa wax ne dañ fay xaar le premier ministre te le premier ministre ñëwul.
Ci DPG bi.
Waaw.
Waaw, du ñëw.
Léegi ñu ne ñoom dañuy voter motion de censure, amul valeur juridique.
Déedéet, non, motion de censure da nga koo jël, dafa jotewul dara ak DPG.
Non, dama ne la man le 13, le 13 bi gars yi di wax, le 13 boobu jaru ko woon.
Non, xam
Moo indi tey ñu naan président bi parce que tey
élément, yow, non, yow Waaw, non, ma parce que dañoo xalaate ni nga xalaate ji amuñu su
Le 13 boobu Waaw, ba pare beneen bi. Ba pare saa yaa ngi wax ci tànnin bi. Saa tànnin bi dañ koo war a xoolaat bu baax a baax parce que tànninu député yi xam nu mu demee woon. Saa jàppale na ma ci politique bi, dama koy yóbbu ci assemblée ba pour mu fayeeku. Maanaam partage de gâteau la ñu defoon assemblée nationale.
Xam nga Non, daa am yow foo raw, daa am foo romb élément.
Maanaam man jàppale naa la.
Da ngaa war a xam ne. Motion Waa, déglu ma rek, déglu ma, ma liiral la nga pour nga comprendre.
Du dañ de.
Yaa may gën a liir sax, mais dafay soxla woo li ñuy kii ñu di ko teg ci kii, dégg nga. Daf ne après sa nomination, le premier ministre fait sa déclaration de politique générale devant l'Assemblée nationale. Cette déclaration est suivie d'un débat qui peut, à la demande du premier ministre, donner lieu à un vote de confiance.
Waaw.
Déglu ma bu baax. Dañu ne su am bu defee DPG ba pare ci lay wax député yi, su ko neexee day fekk mu neex ko, mu ne député yi damaa soxla ndax wóolu ngeen ma wala déet. Su ko député yi waxee ne ko wóoluwuñ la ba noppi, ñoom seen bopp ginnaaw wóoluwuñ ko, bu ko neexee ñu wote motion de censure.
Oui.
Waaw, may ma tuuti rek.
Ça li may wax, li nga wax benn.
Déedéet, non, du benn, du benn. Boo ma dégloo rek da nga kii. Mais député yi mën nañoo jékki-jékki woolu la ne la premier ministre ñëwal, dañ lay daaneel.
Waaw, fi ñu ne mais date bi il est illégal.
Déedéet, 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 non, motion de censure, date bi li égal DPG ngay xam nga li sa problème mooy, li problème am mooy li ñu wax lee. Damaa bëgg nga ne fii gis nga DPG bi.
Jotewul dara, même bu ko premier ministre def ak motion de censure.
Waaye est-ce que DPG boobu, assemblée moom mooy tànn date bi nga xamante ne nii le premier ministre dafa war a ñëw?
Non, waroo koo tànn. Non, war Du ànd naa ak yow foofu.
Kon moo tax Moo tax may
Yow la moo tax ma ànd ak yow foofu. Yow élément Barth, xam nga problème am, xam nga la la war a doon.
Élément foofu lay
Lu tax saa wolof ànd ak yow ci ne la mënuñoo woote DPG ensemble aw xew boo koy def, du yow yaa koy woote, même bu ñu ko dee defee sa kër, ki def xew mooy jàpp bisam. Yaa ngi may dégg? Mais motion de censure bi ciy topp yow moo la yóbbaale. Mais motion de censure boobu, député yi bañ ko defee voté le 4, le 6 mënoon nañ koo def bu président réagir woon. Kon foofu la sensu le fait que président réagir, maanaam bu ñu la woowee premier ministre ne la dañuy lay daaneel parce que yow da ngaa saaga ensemble.
Le président de la République amul woon benn obligation.
Xam nga problème bi mooy problème bi mooy problème bi
Mais est-ce que
Amul woon benn obligation mu wax leen ni.
Non, déedéet.
Dañuy def DPG.
Non, Obligation bi laa lay wax, obligation bi dafa weesu. Abdou Mbow ne dee demee, waxul dee demee ma déposé motion de censure.
Président fan la réagir ci date bi wala beneen
Non, du manipulation, lu ko yoon may la.
Ci ay manipulation.
Élément, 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 non.
Mais du am valeur juridique. Billaay, bu ñu defoon sa
Élément, c'est dommage parce que gars yi leen téye seen parti Duñ leen jàngal yenn yi.
Non, du am valeur juridique.
Yow li ngay wax nii, li ngay wax nii, c'est trop dangereux. Non, si.
Li ñuy wax ni dañ koo déglu xam ko.
Non, du déglu non, li ngay wax du xam-xam.
Billaay, du am valeur juridique.
Boo demee nga boo demee Kan mooy yore wàllu kii ci taxawu Sénégal?
def motion de censure. Non, man bokkuma taxawu saa.
Non, kon boo paree demal nga woo juriste. Nga taxaw laaj ko li ma lay wax.
Man juriste yi ma dégg yëpp ñu wax loolu.
Waaye yi nga dégg yëpp ku ko ci wax waxu la, waxu la.
Non.
Waaw, Non, dama ne la, ah, élément Barth, député yi ensemble mënta woote DPG, mënu
Non, ça bàyyi li nga wax waaye. Ça ni nga ko waxee rek, yow da nga ne le 13 bi nga bëgg a layal. Le 13 bi.
Non, xam nga Man Ba di ma wax naan ma man may layal, man boo demee mooy man bokkuma ak yow, wax dëgg yàlla am foofu.
amu fi woon yoon. Le 13 bi amu fi woon yoon.
Sànq bi ñuy débat, bi ñuy député débat, bi ñu waxee waxu manifestation.
Ça baa ñu jàll ci leneen. Li doo ci mës a d'accord.
Est-ce que xalaat bi ma ci am, est-ce que xalaat bi ma Est-ce que xalaat bi ma ci am bokk naa xalaat bi parti bi am du question d'accord, mais li ngay wax da nga ko xamul.
Lii doo ci d'accord. Ça, lii doo ci d'accord. Man gis naa ni waa Pastef yu bëri d'accord uñ ci le 13 bi, mais looloo am. Jarul amul woon obligation le président de la
Non, xam nga problème bi xam nga problème bi, élément Barth, élément Barth, yow war nga rus sax. Gis nga lii nii, damaa xam ne day dalaat sa kaw te danañ danañ toogaat boo paree.
Dalaat sama kaw, Ça li ma ci wax li ma ci wax nii, ñu ci bëri wax nañ ko ci.
Boo paree yow boo demee ensemble Ensemble amul droit ñoom def Waxuma lu yow DPG bi moo la rey.
Li ma ci wax nii, ñu ci bëri wax nañ ko ci. Te ay borom xam-xam lañ. Te ñu ci bëri.
Wallaay, DPG bi moo la daaneel. DPG bi man ak yow ànd nañ ci.
Ça.
Assemblée mënu ko, du ko jàpp, mais motion de censure ensemble mën na ko.
Amul valeur juridique.
Non,
Waaw, léegi pour yow, Saa Wolof, léegi.
Baa ma yeggali xool foofu noonu ci tànnin bi. Xam nga saa bu ñuy wax naan booy tànn mbooloo, xaw ma mbooloo bi nekk sa ginnaaw. Loo ci wax war nañ ko xool war.
Non, yow kay mënoo ràññee.
War nañ xool mbooloo mi nekk sa ginnaaw.
Non, Waxuma man nañ xool Eh, déedéet.
wala dara. man tànnin bi. Waaw, loolu wax ko, répété ko.
waxal ma Dama ne kii dafa wax ne bi ñuy wax waxu tànn, ma ne mbooloo mi nekk sa ginnaaw it dañoo war di topp ci ginnaaw nit ku baax. Foofu laa waxee.
Waaw, moom laa
Maanaam ba nga xamee ne foofu laa waxee.
Waaw, foofu laa jëm nag. Man nag man waxee woon foofu, man fa laa waxee, man xam man fa laa waxee.
Léegi yow nga ne ma damaa ne nañ xool mbooloo mi topp sa ginnaaw.
Non, man man fa laa wax moo tax ma ne répété ma pour ma déglu bu baax.
Waaw.
Dama ne la ça foofu laa waxee, man dirigeant yi tànn ëllëg laa la. Yow boo nekkee tey un mouvement di war a dem ci élection législative, yow miy tànn ay député di ko def sa biir liste, yow laa wax, yow yaa war a xool ñi nga war a tànn, yow yaa war a xool ndax aaw mii il est digne de représenter le peuple. Foofu laa waxee. Mais bul xool ni aaw am na mbooloo ci ginnaaw rek wala est-ce que mën na représenter peuple bi bu demee. Man foofu laa waxee, parce que tey am na ñoo xam am nañu mbooloo.
Est-ce que dégg nga ma?
Am nañu mbooloo, déglu ma rek ma yeggali.
Non, yow li ma laaj nii ma wax la nii.
Yow li nga tontu ci man nga tontoo. Dama ne man li ma doon wax, dama ne bul xool nit ki am na mbooloo rek, parce que am na ñu fi am mbooloo.
Est-ce que dama ne nañ xool ci, est-ce que dama ne nañ xool ci mbooloo mi?
Non, ça li nga ma xam nga, man da nga tontu, da nga ne ma man damaa wax ni tànnin bi waruñu xool ku am mbooloo rek ñu jël la fal la. Xam nga ci loolu nga répondre. Man nag dama lay waxaat, man li ma wax man.
Non, yow kon xamoo li ma ci Waaw, non, kon yow xamoo yow li ma la interpellé kon, mais da ngaa war a discerner man li may wax lan mooy sama jubluwaay wax.
Ça man nga wax di man nga interpellé.
Dama cee doole.
Man lenn laa wax, dama ne man li may wax.
Weddi ma li nga wax de.
Waaw, li may wax laa wax, dama ne bul fal nit wala bul tànn, bu ñu tànn nit ndax mbooloo. Foofu man foofu laa waxee.
Daal di waxaale man ma ne mbooloo mi it bu ñu topp nit ngir dafa yor alal.
Voilà.
Nañuy topp nit ku baax.
Foofu laa waxee nag. Man nag dama demaat ba ci dirigeant yi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy tànn ëllëg incha Allah, bu ñu tànn doomu aadama ndax mbooloo, parce que am na ñu fi yor mbooloo te ils sont négatifs de la société.
Nangul naa la ko.
Voilà, foofu laa waxee. Est-ce que yaakaar naa ñoo bokk lu ñuy wax.
Macha Allah.
Voilà, mi ngi noonu, dañuy ñëwaat ci aaw. Par exemple, peut-être li ñuy wax ci li nga xamante ne nii ne le président amul woon peut-être obligation wala sax lu muy ñëwee di jàppaat le 13 ngir rek ne premier ministre dina ñëw ci assemblée ngir amal déclaration de politique générale.
Waaw, moom comme sama position bi ma waxoon sànq rek. Parce que loolu détaillé woon naa par rapport ak sama position, par rapport ak li amoon. Man fu may waxee jëpp, fu may accentuer actuellement mooy De toute façon 11, 12, 10, 2 bay wéy na mbuus. Tas nañ assemblée bi. Jàpp na date élection yi, 17 novembre. Donc ñun on a 2 mois.